Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat yépp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxom bu tedd bi. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil mahfuz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi min darari daarini mahfuz. Salaatu googu nga xam ne dafa ànd ak julli ci yonent bi la, waaye boole ko ñaan mucc ci loru àddina, loru àllaaxira, te def tawasul nag ci jaaxu nabi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne salaatu gu am solo la, te mi ngi melal yonent bi ne moom mooy ki Yàlla wattu, mooy kiñ wattu ci bépp ayib ak bépp manquement, ñu musal ko ci, musal ko, defal ko al isma ci ngëneel ak suñu borom. Loolu mooy al mahfuus. Xam nga mahfuus tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Soog ne wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, sëlmal ci moom ak ñu ñam ak i sahabaam. Ñaan nag Yàlla wattu ko, Yàlla sàmm ko. Moo tax mu ne waccal nii bi jaahi min dara daari ni mahfuus. Maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci darajaay yonent bi laa lay ñaan nga musal ma ci loru àddina ak loru àllaaxira. Xam ngeen ne àddina dafa bari ay lor, nattu yeeg, musiba yeeg, xew-xew yeeg. Àllaaxira tamit am na ay lor, lu mel ne mbugal, lu mel ne xisaab, lu mel ne iqaab, yooyu yëpp ci loru àllaaxira la. Mahfuus nag mooy nga sàmm ma, wattu ma ba du ma gis lor àddina, du ma gis lor àllaaxira. Xam ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci xurbaat yi, mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Ñaan suñ borom wattu ko ci loru ñaari kër yi, te mooy àddina ak alaxira. Kon daal siixa bu am solo ngi nii, boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñaanal waa këram ak ay saxaabaam, def tawasul ci moom, Yàlla musal ko ci loru àddina ak loru alaxira. Loru àddina ak loru alaxira. Xam ngeen ne àddina kërug nattu la, kërug nattu la, alaxira di kërug fay. Kon ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko waxtu wone ci fitnay àddina ak musiba yi. Bu alaxira sun borom musal ko ci alxisaab ak alxisaab ak alxiqaab. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii. Képp ko bëgg Yàlla sàmm la, Yàlla wattu la, am kaaraange, del sikkar salaatu gii nga xam ne anadam mooy 4615. Loolu nag mooy nga jël tur Yàlla wi di ahad 13, nga multiplier ko par 355, wala nga jël tur Yàlla wi di dayyaanu, nga multiplier ko par 71, mu jox la 4615, di limub salaatu gi nga xam ne mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mahfuz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi min dari daaril mahfuz. Comme neex di ko sikkar 33, comme neex di ko sikkar 66, 92, 313 ba 1000. Comme neex it nga di ko sikkar lim bu mag bi te mooy 4615. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.